Mbokk yi, amaat nañ mbégte bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Li ci gën a fës nag, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Tàngoor si dina yokk as tuut ci diwaan yi nekk ci digg réew mi dem ba ci bët gànnaaru réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite yi, naataal ji mu ngi woon ay ndiir yu ànd ak dënnu yu ñuy xaarandi ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Ba tax na ci wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, dañ xaarandi ay taw. Taw yi dina tàmbali ci penku réew mi ñëw ba ci bët saalum réew mi, waaye taw yooyu nag ci bët saalum réew mi daanaka lay gën a am doole. Di diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, foofu ay taw yu ànd ak dënnu lañ fay xaarandi. Taw yooyu nag fii lay gën a am solo, waaye taw yu yemamaay dañ ko xaarandi ci diwaan yi nekk Bakel, Tamba ñëw Kédougou. Bu ñëwee ci diwaan yi nekk ci digg réew mi, Kaolack, Fatick dem Kaffrine, foofee nag ay wis wisal daanaka lañ fay xaarandi, ab tekkaaral ci diwaan yi nekk ci bët gànnaar ñëw ba Ndakaaru. Tàngooru guddi si jëm fajar si dina desandi si biir réew mi. Daanaka température yi dina jóge si 20 degré ak 6 si yenn gox-goxaan yi dem ba 20 degré ak 7 lu ko dalee Ndakaaru, Fatick, Diourbel, Linguère. Bu ñu wàccee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, foofu daanaka tàngoor guddi ji du ko tax a am doole, ndax ñi ngi xaarandi 20 degré ak 3 sa Ziguinchor, 20 degré ak 5 sa Sédhiou, waaye 20 degré ak 6 dañuy xaarandi ca Kolda. Tàngoor guddi si tam dinañ ko nemmee kuy Bakel, Tamba dem Kédougou, ndax foofee tàngoor guddi si dina jóge si 20 degré ak 6 ca Kédougou dem ba 20 degré ak 8 ca Bakel. 20 degré ak 9 mooy doon tàngoor su gën a tar te ñu ngi koy xaarandi foofee ca Matam. Bu ñu duggee ëllëg nag si alxames bi, dañ gis ni daanaka taw yi nañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Daanaka si diwaan yi nekk si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou, foofu la taw yi di gën a bëri si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem Kédougou. Waaye bu ñu yéegee tuuti ñëw si diwaan yi nekk si digg réew mi, daanaka foofu ay taw yu yemamaay, daanaka sax ay wis wisal la ñuy am si yenn gox-goxaan yi. Ab tekkaaral nag dinañ ko xaarandi ci diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba Ndakaaru. Foofee sax jant ji dina fa wane boppam bu baax. Ba tax na si wàllum tàngoor si dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi. Daanaka 30 degré ak 3 dem ba 30 degré ak 9 la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi. Bu ñu ñëwee ci bët saalum réew mi, 30 degré ak 5 la ñuy xaarandi sa Ziguinchor, 30 degré ak 6 sa Sédhiou, 30 degré ak 7 nañ ko xaarandi ca Kolda, waaye 30 degré ak 8 sa Tamba. Tàngoor su gën a tar yi nag dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba si penku réew mi, lu ko dalee Podor, Matam dem ba Bakel, foofee 40 degré lañ fay xaarandi. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, taw yi dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, rawatina si diwaan yi nekk si Ziguinchor, Sédhiou dem ba Kolda. Foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu. Bu ñu yéegee tuuti si digg réew mi, foofee nag daanaka ay wis wisal lañ fay xaar, taw yu bëriwul dara lañ fay xaar. Waaye ëllëg ci alxamis bi, taw yooyu itam dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Lu des ci réew mi, ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ci bët gànnaar ñëw ba ci Ndakaaru. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, wasalaam.